Bismillahi wa bihi nastain wa innahu xayru nasirina wa muin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma al'an awwala zalimin zalama haqqa Muhammadin wa ali Muhammad wa akhirin tabi'un lahu ala dhalik. Allahumma al'an al-'isabata allati ja'adat al-Husayn wa shay'at bay'at ala qatlihi. Assalaamu alayka ya aba abdillahi wa ala al-arwahi allati hallat bi finaik. Alaykum minni jami'an salaamullahi abadan ma baqitu wa baqiya layl wa nahar wala ja'alahu allahu akhira al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalaamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlaadi al-Husayn wa ala ashaabi al-Husayn. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Incha allah waxtaan bi ñu bëgg def tey mooy ñu jéem a jàng pour jéem a xam lan moo waral ñuy fàttaliku wala ñuy dund bés yi nga xam ni ay bésu tiis la, bésu naqar la, bés yi nga xam ni ci lañu faagaagal waa kër yonent bi ak seen njiit di imaam Xuseyn Abu Abdallah al Xuseyn alayhi salaam. Lan moo waral jotaay yi ak lan mooy gëddu jotaay yi ak lan lañ ci mën a jële, ban naka la mën a méngaloo ak objectifu lislaam, objectifu suñu diine. Balaa ñuy dem ci loolu, faw ñu waxtaanee kan mooy alxasanayn alayhimu salaam, maanaam imaamul xasan ak imaamul xuseyn, ñi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ci ñoom seeni gëneel ak seeni màggaay lu bare bare, te bokk na ci mu wax ni ñoom ñooy sayida shababil ahlil janna, maanaam ñoom ñooy sangu waxambaane aljanna. Te ñépp xam nañ ni aljana amul lu dul ay waxambaane, kon dafa mel ne ñoom ñooy sangu waa aljanna. Lan mooy seen réalité ñoom, seen màggaay, seen position ci diine bi ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam? Dañu jàng ci sira, histoire dundu yonent bi sallallahu alayhi, que bu yonent bi daan julli, bu nekkee ci sujjóot, ñoom ñaar dañ daan war ci kawam. Bu ko defee yonent bi dafay guddal sujjóot bi pour ñoom ñu wàcc ba ñu wàccee seen bopp. Yonent bi daawal nangu nit ñëw pour yëkkati leen, mais dafa naan leen nañ leen bàyyi ba ñoom ñu wàccal seen bopp. Yonent bi soog a eggale continuer julli bi. Ba am na ci kenn nee na benn bés ñoom dañu yéeg ci kaw yonent bi, nee na moom zikr bi muy def ci sujjóot, nee na wax na ko 70 fois avant ñuy mën a yëkkatiwaat seen bopp. Lan moo waral yonent bi def loolu? Est-ce que dafa nekk rek parce que dafa am cofeel ci sëtam, mu bëgg ay sëtam, moo tax bu nekkee ci julli nga xam ni mooy ponk diine bi nga xam ni moo gën a dëgër ci diine bi, mooy julli, mooy li nga xam ni ci farata yi nga xam ni ñoo gën a dëgër ci diine lislaam, muy julli. Ku mel ne que yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dee julli, xam nga ni julleem mooy julli bi gën a mët ci julli yi. Ku mel noonu ak julleem fi mu toll, mu nekk ci sujjóot, te sujjóot mooy ci li ñu yonent bi xamal ni mooy moment bi nga xam ni ci la nit ki di gën a jege boromam, mooy bu nekkee ci sujjóot, maanaam fi nga xam ni mooy maximum jege yàlla. Yàlla wax ci alxuraan fasjud waqtarib, mu ne jullil nga sujjóot nga jege sa borom, mooy place bi gën a jege yàlla.
Ci moment boobu alxasanayni nekk ci kaw yonent bi nga xam ni mooy sujjóot bi gën a mët, sujjóot bi gën a màgg, sujjóot bi gën a sell, sujjóot bi gën a jege Yàlla, ndax amul benn mbindeef bu gën a jege Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci moment bi mu gën a jege Yàlla, xaleem yooyu bu ñu yéegee ci kawam, yonent bi dafay bëgg ñu bàyyi leen ba ñu wàcceel seen bopp. Loolu doy na junj ci boroom xel koo xam ni dafay xalaat. Yaa ulil albaab, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jëfandikoo seen xel, na ngeen réfléchir ci loolu. Bu ngeen ko xalaatee da ngeen gis ni kon bu fekkee ne yonent bi dafa def loolu, dafa nangu loolu, am na lu ko waral, am na fu ñu toll ñooñu, ñaar ñooñu nga xam ne ñoo daan yëg ci kaw yonent bi di al imaamul Xasan ak imaamul Xuseyn alayhimu salaam. Boroom xam-xam yi nga xam ni ñooy jàng ci wàllu irfan dañuy wax ni alxasan alayhi salaam moom mooy manifester turu Yàlla bu ñuy wax arrahman, te alxuseyn moom mooy manifester turu Yàlla bi ñuy wax arrahim. Mooy yi ñaari tur yi nekk ci basmala, nga bismillahi rahmaani rahim. Arrahman mooy yërmande Yàlla bi nga xam ni mu ngi jóge ci Yàlla jëm ci mbindeef yi, moom moo ëmb lépp. Moom la ñuy wax ni rahmatullahi wasi'at kulla shay'in, yërmandeem dafa ëmb lépp, lépp dafa ëmb ci biir yërmande bi. Ñuy wax ni ci moom la ñu jóge ci yërmande boobu, ñu ne inna lillahi, ci Yàlla lañ jóge. Arrahim mooy yërmande bu nga xam ni mooy jële mbindeef yi delloowaat leen ci Yàlla. Wa inna ilayhi raji'un mooy yërmande spécial bi nga xam ni mooy delluwaat ci Yàlla. Ñaari mbindeef yooyu Yàlla yooyu nga xam ni ñoom ñooy le fruit, ñoom ñooy fruit bi jóge ci union diggante Ali ibn Abi Talib alayhi salaam ak Fatimatu Zahra alayha salaam. Le couple bi nga xam ni moo gën a parfait, moo gën a impeccable ci existence, mooy couple boobu nga xam ni Yàlla ci boppam moom moo ko fas. Lan moo tax Yàlla fas boobu diggante? Yàlla defu ko rek parce que dafa bëgg neexal yonent bi ci neexal, waaye dafa am lu ko waral. Moo tax ñu ne Yàlla ci boppam dafa yónni Jibril daal di xamal yonent bi ni ko fas na sëy bi diggante Ali ibn Abi Talib ak Sayda Fatimatu Zahra. Kon mbir la boo xam ni mbir bu mag la, mbir bu màgg la. Il faut que ñu réfléchir ci loolu. Bu ma demee nag ba comprendre kan mooy alxasanayni, kan mooy alxasan al xuseyn, nga xam seen màggaay dëgg, si ngay doog a commencer di mën a comprendre lan moo waral jëf jooju imam Hussein def, valeur bi mu am ak màggaay bi mu am ak position bi mu am ci biir l'islam ak importance bi mu am ci biir l'islam, si ngay doog a mën a considérer guddi yi ñuy toog nii di ko fàttaliku bés boobu. Parce que nit ñi dañoo réeree mbir mi. Waxuma rek ñi nga xam ni nekkuñu ay jullit, da ngay gis chaque année dañuy wane ñi nga xam ni ñu ngi fàttaliku bés bi, ñu def ko genre folklore, curiosité ci télévision yi ak ci média yi. Waxuma ñooñu rek, mais jullit yi seen bopp am na si ñu bare ñoo xam ni dégguñu ba léegi mbir mi, comprendre ñu ko ba léegi. Am na ñoo xam ni dañ naan la lu tax ngeen di toog di fàttaliku loolu xewoon am na lu ëpp junney at, kooku ngeen di fàttaliku Imam Hussein, kooku nit bu màgg la waaye mu ngi aljanna. Kon léegi kay dara amatul lu ñu fi wax, jaratu ko. C'est que ñooñu dañoo comprendre, dañoo déggul mbir mi, comprendre ñu ko. Bu ñu ko comprendre woon, lan moo tax ñuy toog nii duñu kon duñu wax loolu, mais dañu ko comprendre ndax dañu yaakaar ni mbiru àdduna la, dañu yaakaar ni jotaay bi jotaayu ku ñu ñàkk ci àdduna la, maanaam seen gis-gis yépp dafa féete ci mbiru àdduna.
Maanaam lu terre à terre. Comprendre ñu ba tey lan moo tax jotaay bi lu ko indi. Xamuñu ni ko jotaay bi école la. Jotaay bi mooy école bi gën a mag ci l'islam. École bi gën a mag ci l'islam mooy jotaayu Ashura bi. Ce n'est pas pour rien moo tax imam Jaafar wala imam kenn ci imam yi, defe naa imam Zeyn al Abidin moo doon wax naan bés bu nekk, bés bu nekk Ashura la, suuf bu nekk Karbala la. Parce que événement réalité la boo xam ni mën nga ko dund ci bés bu nekk ak ci suuf bu nekk, ndax mooy école l'islam. Bu ñuy wax école l'islam tiggi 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 ci dëgg-dëgg mooy bii école, mooy école Ashura bi. Am na ay borom xam-xam yu doon nettali ci jamono bi nga xamee ni Iran Shah bi mu ngi nekkoon foofu, amoon na benn parti bu ñu tuddee parti, ay communiste lañu woon. Ñoom dañ doon expliquer ñu ne ñun dañ daan def effort pour convertir nit ñi ci suñu pas-pas, maanaam matérialisme ak athéisme, delloo nit ñi ba nga xam ne dañuy bañ diine. Bu ñu demee ba loolu réussir ci ñoom, ba ñu yaakaar ni suñu lépp baax na rek, jamono Ashura daal di ñëw. Bu ko defee nit ñi daal di dem ci jotaay yooyu, te bu ñu demee lépp lu ñu liggéeyoon ci ñoom lépp dafay waral, dafay deñ. Loolu li ko waral mooy école bi nga xam ni mooy école Ashura. École bu mag la, mais dañ ko war a jëfandikoo ci ay jàngat, ci ay liggéey yoo xam ne dañ koy liggéey ci suñu bopp, ndax ay exemple lañuy jàng, ay yoon lañuy jàng. Imaam Jaafar alayhi salaam, imaam Jaafar Sadiq alayhi salaam dafa mës a toog ak benn taalibeem, kooku di ko tàggu ni ko damay dem Karbala pour ziyaare sa maam imaam Hussein. Mu ne ko boo demee ba ci moom bul ma fàtte ci ñaan pour ay soxla nangam ak nangam. Après kooku daal di ni imaam, kon yow tamit da ngay sàkku ñaan foofu, lan moo waral loolu? Mu ne ko parce que al Xuseyn safinatu najaat wa misbaahul xuda, comme ni ko yonent bi waxee ni ko Xuseyn moom mooy gaalu mucc gi, gaalu texe gi, moom mooy tamit làmpu njub, moom mooy leeral yoon bi jëm nit ñi ci Yàlla. Après kooku daal di laaj imaam Jaafar ni ko mais loolu nga wax noonu, est-ce que yéen ñi nga xam ne yéen ay imaamu ahlul bayt, est-ce que yéen tamit nekku leen safinatu najaat boobu, gaalu mucc boobu? Imaam Jaafar ni ko axakay, ñun ñëpp ay sufun najaat lañu, ñun ñëpp ay gaal lañu yoo xam ni dañuy muccal nit ñi, dañuy sauver nit ñi. Waaye gaalu Xuseyn bi moo gën a yaatu, moo gën a gaaw, moo gën a yaatu, moo gën a gaaw. Jamono bii ñu toll nii, nit ñi lan lañu gën a soxla? Du li gën a gaaw wala du lu gën a gaaw wala lu gën a yaatu, nga xam ne ñépp xaj nañ ci. Bu fekkoon ni nit ñi comprendre nañu dëgg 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 valeur bi nekk ci bés yile, kon fii kenn du fi xaj, dina fees ba kenn du fi xaj, mbedd bi sax duñ fi xaj. Mais da ngay gis am na bërëb yoo xam ni dañ fay def loo xam ni amul benn njëriñ pour doomu aadama, waaye dafay fees dell ak ay nit ba day tuuru ba du kenn du fa xaj. Waaye gis ngeen ñu mel nii bu ko nit ñi xamulee naka lay tumuranke ci dëkk bi, naka lay tumuranke ci réew mi, ba nit ñi réeroo nañ mbir mi ba comprendre ñu ci dara, comprendre ñu ci dara. Dañuy fàtte li yonent bi doon wax sallallahu alayhi wa sallam ci mbir mi. Yonent bi dafa wax ni bët boo xam ni dafa jooy, bët yépp yowmal qiyaam danañ jooy ndax njàqare, ndax tiit. Waaye bët bi nga xam ni moo jooy imaam Xuseyn fii ci àdduna, nee na kooku du mës a jooy foofu ci yowmal qiyaam.
Ndax du am dara lu muy rëccu wala dara lu koy njàq, parce que même ki nga xam ni sax am na yaakaar ni dina dem aljana sax dafay rëccu ni cey bu ma mënoon a def lu ëpp li ma def, cey bu ma mënoon def nangam ak nangam. Waaye ki nga xam ni moom dafa jooy imaamu Xuseyn dafay dugg ci gaal googu, gaalam bu gaaw googu ak bu yaatu boobu. Te gaalam boobu lan la? Lan mooy gaal googu? Gaal googu mooy que imaam Xuseyn mission bi mu dox di mission yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndax mission bi mu dox mission yonent bi la, ndax Yàlla moo santoon yonent bi sacrifice bu mag bi. Nañu fàttaliku seen maam yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam ci alquran bi nga xamee ni gis na géntam boobu ba woo Ismail ni ko dama gis gént ni dama la war a rendi, sacrifier la ngir Yàlla. Kooku ni ko defal liñ la sant ndax man pare naa te dinaa muñ. Bi Ibrahima defee li mu war a def lépp ba dem ba rendi doom ji, ba bëgg rendi doom ji, Yàlla daal di koy ak xar boobu Jibril indi woon, muy symbole bu mu indi jële ko ci aljanna, mu remplacer Ismaïl. Mais Yàlla li muy wax ci alxuraan dafa ni ñu wa fadaynaahu bi zib'in azim, dama ko remplacer ak beneen sacrifice bu gën a mag. Xel xalaatul ni xar bi moo gën a mag Ismaïl di yonent, mais li ñu jàng ci waa kër yonent bi mooy que zib'in azim boobu Yàlla di wax, sacrifice bu mag boobu mooy Xuseyn alayhi salaam, mooy Abu Abdallah al Xuseyn alayhi salaam. Te ki def sacrifice boobu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bi Xuseyn jógee Madina di jëm Màkka, li mu njëkk a def mooy dem ci bàmmeelu maamam pour tàggu ko, daal di ni ko bu doon sama sago de du ma fi jóge, waaye damay dem. Nee na après mu daal di tëdd am somnole, daal di gis maamam yonent bi ci gént. Yonent bi ni ko il faut que nga dem, il faut que sacrifice boobu mu am, parce que yow yaay leeral sama umma, yow yaa leen di sauver, yow yaa leen di ubbil yoon bi nga xam ni moo leen di sauver, yoon bi nga xam ni moo leen di wàcceel bépp jafe-jafe ba ñu dugg biir àjjana, yow yaa ko war a def, kon il faut que nga dem. Kon sacrifice su imam Hussein sacrifice la boo xam ni moo gën a mag ci sacrifice. Te li ko tax a màgg mooy li ki ko def fi mu toll ak yéene bi mu àndal, ndax jëf ci yéene la nekk, ak li ko Yàlla wan ci boppam ci bés boobu, moo tax bés boobu mu nekk sacrifice bu mag. Du rek parce que rey nañ ko rek, parce que du moom kese la ñu rey, mais dafay am lu mu représenté rey boobu ñu ko rey, moom ak ñi mu àndaloon ñépp. Ñoom dañoo nekkoon ci situation bu ci zahir bu jafe-jafe, situation bu xata-xat, waaye Yàlla dafa def dañoo am degré ngëm bi nga xam ni maanaam fecciwuñu benn yoon jom gi ñu amoon ci yoon boobu ñu nekkoon. Regretté wuñu, rëcciwuñu, tiituñu, ragaluñu, seen ngëm delluwul ginnaaw, seen volonté wàññeekuwul, ñu daal di continuer ba pare nag di wane jikko yu gën a rafet ci affaire ci jamono bu mettee noonu. Nga jël exemple bu dee julli la, waxtu julli dañuy julli, du ñu faat waxtu julli, du ñu ko retardé. Ba imam Hussein bu daan julli dafa am kuy taxaw ci kanamam digganteem ak noon yi, fekk ñu ngi koy sànni ay fet. Imam Hussein ni ko taxawal sama diggante pour ma mën a def sama julli, pour que muy recevoir fet yi. Defe naa ni kooku mooy Zuhair ibn Qayn, mu recevoir fet yi pour que imam mën a def julleem.
Bu dee ci wàllu yërmande bi nga xam ni ñoom ahlu bayt ñoo koy incarné, ñu ngi nettali Shimr dafa am ku ko laaj ci li nga xam ni moo xewoon foofu, lan moo ko ci lu mu ci mën a nettali. Shimr laanatullahi alayhi mooy kii rendi imam Hussein. Mu ne am na benn doomu imam Hussein bu jigéen bu tudd Sakina, dafa yoroon benn jaaro nopp bu rafet. Nee na bi ma ko gisee ma ni bii de yéene naa ko sama doom, ndax am naa doom bu jigéen, moom laa ko bëgg jox. Nee na mu daat koy jël, daat koy xëcc pour jële ko ci nopp bi, tekkiwu ko rek, waaye daf ko xëcc ba nopp Sakina dagg bay nàcc. Après Sakina daat koy laaj ni ko lu tax nga def lii? Mu ne parce que lii dama ko bëgg jox sama doom. Mu ne ko lu tax ñaanuloo ma ko? Boo ma ko ñaanoon ma may la ko, moo gën ngay xotti sama nopp di ma gaañ, mais boo ma ko ñaanoon ma may la ko. Xool leen boobu jikko, boobu axlaaq bi ñu am ci situation bu mel noonu ak ci mettiwaay bu mel noonu, naka la ñu amee nekkee yërmande Yàlla ci kaw suuf. Mësuñu dañ di nekk yërmande Yàlla ci kaw suuf, même ci situation boobu. Moo tax Imaam Hussein bi mu gisee gaa ñi avant ñu koy rey, boobu fekk rey nañu àndandoom yépp, moom rek moom la ñu mujj rey. Avant muy daje ak ñoom, essayé na encore une dernière fois wax ak ñoom, parce que moom itteem moo doon naka lay fexe ba sauver ñii ñu bañ a dem safara. Loolu rek la moo ko itteeloon, naka lay sauver doomu aadama yooyu ñu bañ a dugg safara. Mu ne waaye nag dama gis ni seen biir yi dafa fees dell ak xaraam, maanaam da ngeen lekk absorbé lu bare ci lu xaraam, moo tax dafa jafe pour nga yéen ñu mën leen a sauver. Mu ne leen muli at butunakum min al xaraam, seen biir yi dafa fees ak xaraam. Loolu yépp ay jàngat la pour ñun, ñu war a xam ni bu ñu bëggee nekk ci yoonu imaam Hussein alayhi salaam, bu ñu bëggee bés bu nekk ci ñun mu nekk Ashura, fu ñu mënta nekk rek day nekk Karbala. Pour que suñu xol yi nekk Karbala, il faut que ñu éviter di alimenter suñu bopp ak lu xaraam, di alimenter suñu biir yi ak lu xaraam, di alimenter suñuy xol ak lu xaraam. Parce que li ngay lekk moom mooy nekk sa nafs, sa nafs li koy tax mu nekk, mu dund, li koy dundal, après dafay nekk moom, daf koy mujj nekk sa nafs. Bu fekkee ne lu xaraam la, lu xaraam loolu dafay nekk sa biir, ci sa bopp lay nekk, day nekk ci sa yaram, ba pare day nekk ci sa xol, dafay nekk ci sa ruux, bokk ak yow, ànd ak yow. Bu ko defee Imam Hussein du mën a ñëw pour sauver la, maanaam du mën a def li mu war, li mu bëgg ci yow. Ndax li mu bëgg ci yow mooy nga bañ a am benn jafe-jafe, nga dem aljanna ci anam bu bi gën a yomb, nga dem ci àjjana bi gën a kawe. Loolu mooy liggéeyam. Waaye li nga xam ni mooy obstacle bi, barrière bi koy empêcher mu def loolu, mooy barrière boobu mi mu empêché woon ñooñu mu bëggoon sauver. Mi ngi wax ak ñoom, mais duñ dégg li muy wax. Ñu ngi dégg baatam, mais duñu dégg lan lay li muy wax ak ñoom, duñu ko mën a comprendre. Moo tax Yàlla dafa waxoon yonent bi ni ko wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, mënuloo déggloo ki nga xam ni dafa suulu ci bakkanam, maanaam bàmmeelu bakkanam fa la nekk, dafa topp bakkanam ba suulu ci biir bakkanam. Mu ne kooku mënoo wax ak moom ba mu dégg. Dégg bi fii du dégg nopp rek, dégg ay bruit wala son, mais dégg bi mooy li muy wax leer la. Pour que leer googu mën a dugg, il faut que mu am fu muy jaar pour mën a dugg. Bu fekkee ni dafa xaraam dafa nekk ci yow, leer boobu du mën a dugg ci yow, daf koy empêcher mu egg ci yow. Moo tax Yàlla ni ko wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, moo doo dégguloo ñi nekk ci biir bàmmeel bi. Fii waxul bàmmeelu nit bu dee ñu suul ko de, bàmmeel bi nekk ci ñun lay wax, mooy suñu bakkan yi, dee boobu lay wax.
Moo tax nag Yàlla waxaat ko ni ko li tunzira man kaana xayyan. Yàlla nee na ko da nga ñëw pour nga mën a avertir, nga mën a yee, nga mën a wax ak ki nga xam ni mi ngi dund, deewul, mi ngi dund, maanaam il a la vraie vie, dund bi dëgg-dëgg mi ngi ci moom. Te dund boobu mooy dundu ngëm, mooy dundu imaan, mooy dundu leer. Te dund googu dara du ko rey lu dul xaraam. Kon loolu daf ñu war a jàngat ni nekk ci yoonu Imam Hussein mooy ka nga def sa maximum pour nga moytandiku di jëfandikoo lu xaraam, nga bañ a lekk lu xaraam, loo xam ni lewul nga bañ ko jëfandikoo, ndax dafay nekk barrière sa diggante ak Imam Hussein alayhi salaam. Muy yërmande Yàlla bu yaatu boobu, rahmatullahi wasia boobu, boo ko bëggee jot, li la gën a jege nga jot ko mooy ka nga moytandiku loolu, nga moytandiku jël loolu. Boo ko defee rek day daal di yomb ci imam pour que mu ñëw sauver la. Ñoom ñëpp la ñu bëgg sauver, même ñi nga xam ni ñoo nekkoon seeni noon ca Karbala, bu doon bu sañoon ñooñu le dana leen sauver, du ñu alku dem safara. Waaye dañoo alak seen bopp, ñoom ñoo dugal seen bopp ci mbir moomu le.